Bismillah, barke borom Tuuba. Kon suñ juróom-ñaareelu bind ci téere bii di Tazawudu Sixaar, ñu ngi yemoon ci faslun, lii ab teqale la, fil xaddi, ci ñaaxe, ala ijtihaadi, ci farlu, fi tamyiizi, ci ràññale, baynal faraidi, ci diggante farata yi, wa sunani, ak sunna yi, wa fi adamil xufooli, ak ci ñàkk sàggan, xan haa, wulis leen. Kon dalay ñaax di la soññ ci nga farlu ci di mën a ràññale farata yi ak sunna yi booy jaamu Yàlla, te bañ a sàggan ba doo leen xam. Mu ne inna lazi, naka ka nga xam ne daxala, dugg na, fi salaati, ci julli, wa jaa, mu dikkee, bihaa, ci moom julli gi, fi ahsanil hayyaati, ci ngën jaa rafeti melo. Maanaam nga dugg ci julli, julli julli wu rafet, bi an yusalli, ci mu julli, kamallaahu, niki ni nga xamee ne Yàlla amara, digale na, bihi, ci moom, subhaanahu, tudd naa sellam nga moom Yàlla, ala wasfin, ci aw melo, zahar, goo xam ne nii feeñ na. Maanaam nga julli ni la ko Yàlla digalee, julli gu rafet. Wa akmala, tam matal, al rukkooxa, rukkoo ya, wa sujooda, ak sujood ya, wa akmala, tam matale, alxiyaama, taxawaaya, wal qoxooda, ak jotaaya. Maanaam julli gi nga matal lépp, dara bañ a manqué. Walam yakun, te nekkut, taarika shay an, di aji bàyyi dara, xat jalaa, goo xam ne nii feeñ na, min haa, ci moom julli gi. Maanaam julli gi bàyyi woo ci dara. Wa ba'da liftiraaxi, te ginnaaw sëlmal ga, su ilaa, laajeef ko, amma, ana lan, laxaa, ñeel na ko moom julli gi, minal faraidi, ci ay farata, wama, ak la nga xam ne, laxaa, ñeel na ko moom julli gi, mina sunani, ci ay sunna, indal ulama, fa borom xam-xam ya. Maanaam ba nga paree ñu laaj la: yow, julli gi nga doon julli, lan moo ciy farata ak lan moo ciy sunna? Wa hukmiha, ak atteem moom julli. Hël, ndax, hiya, moom julli, mafrudun, luñ farataal la, mafrudatun, luñ farataal la, aw mandubatun, wala luñ sopp la rek, aw sunnatun, wala sunna la. Maanaam nga pare ñu ne la julli gi sax moom lan mooy atteem, ndax julli farata la wala julli luñ sopp la rek, wala julli moom sunna la rek? Fii maa ca la nga xamee ne rawaw nettaleef na ko. Falam yakun, nekkut, yanrifu, di xam, mi maa ca la nga xamee ne su ilaa laajeef nañ ko ko, shay an, dara. Moom daal biñ ko laajee xamu ci dara, xamu ci luy farata, xamut luy sunna. Waxaala, mu wax, li lasi, ñeel ka nga xam ne xat sa alaa, laaj na ko, afaalu, danaa jëf, xiina naa su waxtu wa nga xamee ne nit ñi yax bu dunaa ña ngay jaamu Yàlla, kama raaytu, niki ni nga xamee ne gis naa, annaasa, nit ña, yafaaloo naa, ñuy jëf. Mu ne daal man nit ñi dañuy jëf rek may jëf, dañuy julli may julli, ñuy sëgg may sëgg rek, waaye xawma lu ciy farata, xawma lu ciy sunna, ni nit ñi jullee daal laay jullee. Moom loolu rek la ci xam. Fa xaala, wax na, ba'dul ulama, ñenn ci borom xam-xam yi, lan tux balaa, deeful nangu, salaatuhoo, julleem googu. Ñenn ci borom xam-xam yi nee nañ kooku julleem duñ ko nangu, duñ ko nangu, parce que moom li muy def xamu ci dara. Wa xudruhu, te ngantam la lay yokku balaa, kenn du ko nangu. Maanaam ngant li muy joxe naan man nit ñi dañuy def rek may def, waaye xawma ci dara, te bañ a jàngi, kooku kenn du ko nangul ngantam, julleem googu du baax. Wa mithluhu, am kemam, maanaam niki kooku, fil xukmi, ci àtte, indal ulama, ca borom xam-xam ya, man koo xam ne ni xat tawadda a jàpp na, wuddoo an, am njàpp moo xam ne ni xat sama yëkkatiku na, ala attami hëyi atin, te ngën jaa mati melo. Maanaam niki kooku nga xam ne bu jullee duñ ko nangu, koo xam ne ni tamit da ngaa jàpp, jàpp mu mat sëkk, bi an xasal, ci mu raxas, yeddayhi, ñaari loxoom, leel koo ay ni ba ca tikk njara ya, jéeman ñett. Maanaam nga raxas sa loxo ba fi ngay takk jara, maanaam fi ngay takk montre, ñett yoon. Xataxasal goo xam ne ni am na. Wa ba'du, gannaaw ba, mad mada, gallax ndiku, maanaam nga jël ndox mi gallax ndiku sa gémmiñ, salaasan, ñetti yoon, bistiyaak, ànd ak socc, loolu sunna la. Mustanshiqan, muy aji sarax ndiku, maanaam nga jël ndox mi dugal ko ci sa bakkan. Mustanshiran, muy aji fiiru, maanaam nga jël ndox mi génn ko sa bakkan, jéeman ñetti yoon. Xonaa ko foofee da lay jàngal ni ñuy jàppoo. Wa xasala, tam raxas, al wajha, kanam ga, maxal yedday ni, ànd ak ñaari loxo ya, wal kullu, képp, bi tasliisi, ci ñett ñett, duna cheyni, ci lu dul ñaar. Maanaam nga raxas sa kanam ñetti yoon, raxas sa loxo ba ci say conc ñetti yoon, comme ni ñuy jàppee rek. Mu xallilan, mooy aji xalil, maanaam nga sa xalil mooy sa diggante baaraam yi nga koy bombaale. Wa masaxa, tam masa ra sa bopp ba, warat, tam delloo ko. Dégg nga, maanaam da ngay masa sa bopp aller retour, aller bi mooy farata, retour bi sunna la. Maasixa usnayhi, muy aji masa ñaari noppam, bi tajdiidi, ànd ak yeesal ndox ma. Maanaam boo paree nga masa say nopp, waaye boo koy def da ngay yeesal ndox mi. Am na ñoo xam ne nii dañuy masa seen bopp rek jóge foofu masa nopp yi, da ngaa war a yeesal ndox mi. Warat, rod na, dégg nga. Wa xasala, tam raxas, rijlay ni, ñaari tànk ya, za taqlilin, muy borom xalil, maanaam diggante baaram ya nga bomb ko. Wa kamala, tam matal, al wudu a njàpp ma, bi tajmiili, cig rafetal, maanaam nga def njàpp mu rafet. Aw annahu, wala moom, ixtasal, sangu na, minal janaabati, ci janaaba, ak koo xam ne ni tamit day sangu janaaba. Wa axsana, tam rafetal, ak tuhura, laab ga. Wa zakata, loolee, an xasal, ci mu raxas, yadayhi, ñaari loxoom, ji man ñett, maa kuxayhi, ànd ak ñaari tikki njara ya. Maanaam booy tàmbali sangu farata la lay jàngal, da ngay raxas sa loxo ñetti yoon ba fi ngay takk montre, mooy tikki njara. Ida ca boobee, wa xasala, tam raxas, allazi, la nga xam ne asaaba, jot na ko, min aza, ci sobe. Boo paree tamit nga raxas li taq ci yow ci sobe fépp ci sa yaram wi, mooy ñaareel bi.
Waxasala tam raxas almaxraja génn waay ba, fa sobe say génnee da nga koy raxas, mooy ñetteel bi. Naawi yan muy aji yéene fardan farata badaa goo xam ne nii feeñ na la daa zakarihi fa raxas zakaram bu dee góor la, aw farjiha wala pëyam bu dee jigéen la. Ñeenteel bi kon da ngay yéene, fa nga yéene mooy fi ngay raxasee sa awra, moo xam góor nga moo xam jigéen nga. Su ma tawaddaa topp mu jàpp marratan benn benn, maanaam boo paree nga jàpp comme ni ñuy jàppee benn bi benn benn. Wa xalalaa tam xalil sanruhoo karaw ga, nga xalil sa karaw, maanaam da ngay mel ni kuy peñe sa karaw gi ak say baaraam, dégg nga, loolu la ñuy wax xalil. Jamiahu mboole seen mboolem karaw gi yëpp mu balli laa muy aji tooyal, boo koy def nga tooyal ko ba ndox mi dugg ci sa deru bopp bi. Mubtadi an muy aji tàmbale fii zaaka ca loolee min mu waqari jum-jumatin ca mujjantelu ndaal bopp la, maanaam da ngay tàmbalee ci ginnaaw fi sa karaw gi yem ci sa cuukeel bi, foofa ngay tàmbalee jëm ci fi kanam fi karaw gi tàmbalee, dégg nga. Loxoo ñeel ko li daf ne darar ngir jañ lor, maanaam loolu dalay musal ci yenn lor yi, ndax nee nañ boo amee janaaba sa bën bëni bopp yi day ubbeeku, boo ko xalilee nag def ko noonu day tëjuwaat, nga xam ne yenn feebar yi du la mën a dugg. Dégg nga. Wa xasalaatam raxas bi salaasi xarafaatin ci ñetti tànk raxsan bopp loxo ñeel ko. Léegi nag boo paree nga tànk ñetti tànk raxas sa bopp. Min bax di maa xat xalalaa ci ginnaaw ba nga ko xalilee comme niñ ko waxee woon léegi. Summata jaxal topp mu def fi raxatihil yumna ci tenqal ndeyjooram almaa a ndox ma. Wa amaala tam jengal rë sa bopp ba. Wa xasal tam raxas usnahol yumna nopp ndeyjoor ba. Kon soo paree da ngay jël ndox mi nga def ko ci sa loxo ndeyjoor, nga daal di dëngal sa bopp, daal di raxas sa nopp ndeyjoor. Wa yusraahu ak càmmoñ ba kazaaka niki noonu, maanaam boo paree nga def càmmoñ ba noonu. Wa xasala tam raxas alxunuqa doq ga xaslan ak raxas ba'da zaaka ci ginnaaw loolee. Kon boo raxasee nopp yi ba pare da ngay raxas doq gi. Wa siqoxa lay mana ak wetuk ndeyjoor ba li rukbati ba ci bëtu óom ba. Soo paree nga tàmbalee sa mbaggum ndeyjoor ba ci sa bëtu óom, daal di raxas kanam ak ginnaaw. Su ma ay saraxoo topp càmmoñ ba kaza niki noonu. Soo paree tamit nga tàmbalee ci mbaggum càmmoñ bi ba ci bëtu óom bi raxas kanam ak ginnaaw. Bi mutlaxin ci ndoxum mutlax yaxum goog dana matale. Ndoxum mutlax mooy ndox mu laab tey laabal. Raxasal tam raxas rijlahul yumna tànku ndeyjoor ba ilal kan bi ba ci dojoor ba. Soo paree kon nga raxas sa tànku ndeyjoor ba ci dojoor bi. Wa ba'dahu ginnaaw ba al yusra càmmoñ ba kazaaka niki noonu. Wa kamal tam matale cangaay la. Wa kamal tam matale bi xasli batnihi ci raxas biiram. Wa xasli sadri ak raxas dënn ba. Min ba'di ma xaddama ci ginnaaw ba mu jiitalee xasla zahri raxas digg ginnaaw ga. Kon soo raxasee tànku ndeyjoor bi ba ci dojoor bi ak tànku càmmoñ bi da ngay raxas sa digg ginnaaw, raxas sa biir, raxas sa dënn, càngaay la daal di mat. Mu ne walay sa yadri te déet muy xam min jamihi zaka ci mbooleem loolee mu def faridatan la cay farata aw sunnatan wala sunna hunaaka foofee fa innahu naka moom day xaddasuhoo tojam ma xat baqiyaa aji des la mislal janaabati kem janaaba ba alayhi ci moom fadriyaa na nga xam. Mu ne kon ki nga xamee ne da doon sangu farata, sangu sangu mu jekk, waaye xamu ca luy farata xamu ca luy sunna, ba tey sangu ma du ko jariñ dara, maanaam ba tey ma ngi dese janaaba, ba tey ma ngi amee sobe, parce que li muy def xamu ci dara, xamu ci luy farata, xamu ci luy sunna. Mu ne wa batala te yàqu na salaatuhoo julleem nga laa tuxbalu deefu ko nangu, maanaam julli gam ca julli sax kenn du ko nangu. Bal li fi ne huwa moom yafalu dana def fil jamihi ci mbooleem loolee isman bàkkaar, maanaam mbooleem loolu mu doon def lépp ci ay jaamu Yàlla te xamu ci luy farata ak sunna, maanaam bàkkaar kese la ciy am. Aasin aji moy la li rabbihi ñeel boroomam wala rasooli ak ñeel yónnent bi, maanaam ma ngi mooy Yàlla di mooy ab yónnentam, parce que liñ ko digal te muy sàkku xam-xam ba xam li muy def maanaam xamu ci dara. Alayhi Yàlla nekk ci moom yónnent bi xayru salawaatil ili ngën ji selli xéewali Yàlla miy kilifa gi. Haadal kalaamu ji la wax nag xadintama askanoona lil imaami Awfi ñeel imaam Awfi. Nee na wax ji nag ña ngi ko jëlee ci imaam Awfi. Wa fiihi te nekk na ci moom kulla xaw fi gépp ragal, nee na wax ju raglu la. Waxaala wax na inna kulla shay'in naka mépp mbir yaqax goog tàbbi na, maanaam goog am na min za ci lii, maanaam ci xeeti jaamu Yàlla yi, mina taaxaati ci xeeti topp Yàlla, lay sa yan faxu déet muy jariñ kal xajji niki aj, wal jihaadi ak jihaad, wa siyaami ak koor, wa xeyriha ak lu yeneen yu dul ñoom, kal basli niki yulli alal, maanaam joxe alal, maanaam saraxeeg yooyu, wal itaami ak lele mooy joxe ñam. Nee na yii yépp du la jariñ bu dee xamoo ci luy farata ak luy sunna. Wa baxdu lenn ci borom xam-xam yi xaala wax na ne inna man naka ka nga xam ne xadix tasal sangu na aw xat tawadaa wala mu jàpp bilaa nax sin ci lu dul wàññi ansal goo xam ne nii am na kama zakar naa niki niñ ko tuddee woon, maanaam niki niñ ko jàngalee woon ci kaw. War na waa tam yéene fil xusli ca cangaay la aw fil wuddoo i wala ca njàpp ma annahu naka moom day zu fex leen boroom ak jëf la maa la nga xam ne farada farataal na ko allahu Yàlla.
Nee na ñenn ci borom xam-xam yi nee nañ koo xam ne nii nag wax dëgg Yàlla sangu nga wala nga jàpp te bi nga koy def nga yéene, yow daal li nga def baax na, Yàlla loolu la farataal ci yow. Fa zaakal fixlu jooja la jëf saxa wér na. Nee na loola nga def muy cangaay la wala njàpp ma wér na. Wa annahu naka moom yujzi uhu dana ko doy alal asax ca la gën a wér. Nee na daal loola daal baax na, dana doy. Summa salaatu wa topp julleem nga saxiixatun aji wér la. Ida nawaa bu dee yéene na ada a fardi rabbihi joxe faratay boroomam ida ca boobee. Nee na julli gi daal bu dee yéene nga rek joxe faratay julli, maanaam loola baax na. Walaysa za ismin déet muy boroomu bàkkaar wala isiyaanin du caageenu mooy li adamil baxsi ngir ñàkk a gëstu mahal itqaani ànd ak xarañe. Nee na ñàkk gim ñàkk a gëstu ba xàmmee ay farataam ak sunnaam ba pare yeewu ci xarañ ci, nee na loolu du caagéen da koy jural bàkkaar wala ay mooy Yàlla, déedéet. Ne amal lazin daal la nga xam ne xaala wax na ko al imaam al Awfi, imaam Awfi rahimahu, Yàlla na ko yërëm Allahu Yàlla, al muzilil xawfi, Yàlla mi aji dañal ragal, Yàlla mi nga xam ne kum neex mu dind ci yow lépp luy ak ragal ba dootoo ragal dara. Dégg nga, fa zaaka loolee day tahdiidun ak xuppe la wa tanbihun akuk yeete. Nee na li imaam Awfi doon wax nag da la doy xupp rek ak di la yee, maha nasihatin ànd ak laabiire li di dalaalin ñeel boroomuk réer, fasmaha na nga dégg. Nee na li imaam Awfi wax nag daf cee jublu xupp la rek, yee la ba pare, dégg nga, laabiire la. Li koy yëkkoon a ngir mu nekk almaru camsa zacci xaari di boroomu farlu fi amri diinihi ci mbiri diineem bila inaa di ci lu dul ndëngte. Maanaam loolu xuppe la woon rek ngir nit ki mën a farlu ci mbiri diineem. Jazaauhu Yàlla na ko fay moom imaamul Awfi rabbuna Yàlla suñ borom alkarimu may aji tedd xayra aw yiw, kama xaada ni ki mu wommatee lii ñeel ma man Sëñ Tuubaa al amaana kóolute wal mayra ak xont, mooy ay xéewal rek. Mu ne Yàlla na ko Yàlla fay moom imaamul Awfi, dégg nga, ni Yàlla mi nga xam ne wommat na kóolute wommat ay xéewal jox ma ko man Sëñ Tuubaa. Xultu wax naa man Sëriñ Tuubaa waxat xarama rabbuna Yàlla suñ borom araamal na ala kulli mukallafin ci bépp mukallaf ala ma ca la nga xamee ne nuqilaa tuxaleef na ko fex lan jëf bi xeyri ilmi xukmi sharhi ci lu dul xam àttee shariha fii ci moom jëf jooju. Fasa nasu bilee yax dalilun ab tegtal la qati yi buy aji dog. Mu ne man Sëñ Tuubaa wax naa ne Yàlla suñ borom araamal na ci bépp mukallaf ci loo xam ne nii dañ koo tuxal, maanaam jëlee ko ci texte yu wér, jëf-jëf joo xam ne nii xamoo lan la ca Yàlla àtte. Te loolu day texte boobu nee na tegtal la boo xam ne nii bu amut benn werante la bu dog. Man kaana képp ku nekk jaahilan di aji réere bi fardihi ci ay farataam walam yasal te laaju ko fa abaada alag na nafsahu boppam wa zalam tam tooñ ko. Dégg nga, Sëñ Tuubaa nee na képp koo xam ne nii say farata da laa réere te jéemoo koo laaj ba xam ko, yow tooñ nga sa bopp te alag nga sa bopp. Kon foofu la bunt bi yam, xam naa gudd na lool, incha Allah bii di ñëw ñu tàmbalee ci farata yi nag. Jërëjëfe borom Tuubaa.